Aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen ziare bu baax a baax, ko ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag seen daaray xam-xam, incha allahu rabbi, mooy ànd ak yéen di leen jox rek faratay koor, farata yi nga xam ne moo nekk ci koor. Ku ko am, am nga koor ci fat si, maanaam ci sariya. Képp koo xam ne sàmmwante moom it, sa koor day yàqu ci sariya. Moo tax sëriñ bi nee na: faridata siyaami niyatun wa fat kufana an muftaratin ulimat sunnanuhu atat salaasan ya labib tahjiluna futuura min bahdil xurub wasaani taaxiru suxuura layla salisuhal kaful lisaani qawla. Sëriñ bi nee na faraday koor ñaar rekk la, moo yéene ak wattandiku lépp luy dog sa koor, fegu ci lépp luy dog sa koor. Lépp loo xam ne xam nga ne lii daana baax dog koor, loola bul fexe sax bul jaar ca, bu doon am mbedd la teggi ko. Loolu mooy wattandiku luy dog sa koor. Waaye yéene mooy njëkk nag. Ñett sunna yi nag ñett la. Nee na mooy teel a dog ginnaaw bi nga xam ne jant sona. Ñaareel bi mooy yéex a xadd, yéex a xadd. Ñeenteel ba mooy fekk sa làmmiñ ci bépp wax ju bon, bépp wax ju ñaaw joo xamante ne soo ko waxee ku la dégg ne tuub, wala mu ne taw, wala mu ne astaxfirullah. Loolu yëpp nañ ko wattandiku bu baax a baax. Ñu ngi tuub bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.